Khalifa Mabouba Diagne, ministre de l'agriculture et de l'élevage, dafa am complexe business agro business. Parce que moom métier agro business la, parce que il connaît là où il décroche des milliards pour financer son business. Mabouba Diagne amut ak affinité lu dul ñuy def agro business, et agro business devient un agro businessman au Sénégal. Loolu na ko Ousmane Sonko yëg. Démarche bii Mabouba Diagne nekk, je n'ai rien contre lui, c'est un grand frère, mais bu ñu ko continuer, baadoola bi doon bay ñetti bërigoy gerte pour am ci terangam dootul bay Sénégal. Jiw bii nga xam ni moom lañ doon séddalee ak opération ci wàllu njëndum gerte bi nga xam ni nguur gu nekk Sénégal dañ ciy basé wu pour mën a am monde rural bi, man leen a satisfaire, man leen a dimbali. Démarche Mabouba Diagne melul noonu. Mabouba fépp fu moom dafa bëgg agro business, moom daa bëgg tool ba ngadd ay hectares, daa bëgg jëflante ay hectares. Mabouba bi mu demee Waalo, li mu exigé baykat yi ci plan de business, baykat bu am 50 kilos gerte di ko bay ci benn genn wàllu hectare xamul plan de business. Ki ñoral 10 bërigoy gerte war koo jaay, ñu war koo tiga dege, xamul plan de business. Affaire suuf yi ñuy wax nii, ferme de la Teranga bii nii, waa ji jonjoo na ak Mabouba ci présenté ko ay projet ak yu nangam, te ferme bi tuddatul sax ferme de la Teranga.
Changé nañ ko.
Ferme dil la. Nangu nañu suufi baykat yi, jox ko ñu ñuy wax agro business. Politique bii Mabouba entamé, du ma waxantu de, xoolal, billaahi du ma waxantu, dama ci def enquête, def ci gëstu, yundu lu ko topp ko topp. Mabouba dem na Morolan, Mabouba dem na Kibees, Mabouba dem na Vanus, Mabouba dem na moom ay compagnie am, ay copain am, maanaam ñi tolloo ak moom doole, ñooñu ay gaynam lijjanti ay nag yu ngand ñu ñëw fii Sénégal. Càmm gu ndaw gi nag, caawa gi nag, caawa gi lan la Mabouba def, lan la Mabouba def pour ñoom? Mabouba foire yi nga xam ne ay coûts yi 50 millions fa nekk, ay coûts yi 40 millions. Billaahi damaa bëgg mu am ndam, man mooy sama ministre de, damaa bëgg mu am ndam. Mais nit ki boo bëggee mu am ndam, da nga koy wax la réalité. Mabouba est trop agro business. Te Sénégal fii ku foog ni lépp agro business lay tege, yaa ngi nax sa bopp. Lépp du agro business. On parle de l'agriculture et de l'élevage. Nit ñi defar ay ferme yu ndaw, ay ferme 3 hectares, 2 hectares, di fa def une bonne production, di fa former waale ay xale. Gaa yaa ngi am ay ferme 3 hectares di fa def récolte bu kenn mës a gis ak 12 métiers. Di def cuniculture, pisciculture, aquaculture, aviculture, agriculture, di def élevage. Am na yeneen nangam culture, nangam culture. Ñi yi ñuy yar ay mbonaat ak ñuy yar ay yeneen xeetu yarin. Xalifa ak di exploiter lu mat 50 races ci benn petit petit espace, ay 2 hectares wala benn hectare, mais di employer ay ndaw, mais di fay ay ndaw, mais di leen former waale. Chaque jour ma joxe ci misaalu coon ñaaw, chaque jour ma joxaale, ma joxe misaalu daam, chaque jour ma joxe misaalu ay benn benn jeunes yu am ay tool. Mais bu dee ay Vanos, ay 40 hectares, ay 50 hectares, ay 100 et quelques hectares, ñooñu man ferme de la Teranga bii Libération bind moo ci indiwaat sama xel. Ma toppaat information bi, gis Mabouba Diagne dafa umpule lu bëri ci monde agricole, monde agro business la xam. Du ñu benn. Lan nga wax Mabouba? Danaan la boo demee ci monde semence, il y a des centaines de milliards yuy circuler ci monde semence, Sénégal mënu ci bokk. Boo ñëwee Sénégal, Mabouba na la wax ni tant de nen la ñu soxla, tant de nen la ñuy importer, Bu ñu defee tant dootuñu importer nen. Mais kan bu ñu amee ay ponkali ay géant, ñu am 100 sédiment, dootuñu importer nen. Mais Khalifa Fall mi am 5000 ginaaram di ci am nen, di ci yor dépense am, yor ci famille am, dootul jaay nen.
Nan lay def moom?
Non, dootul jaay nen, dañu koy aaye jaay nen. Dañu koy aaye jaay nen. Yow, aviculture bi diggante daaw ak ren la gars yi jàmbaar relancé waat ko. Mais aviculture deewoon na, yarum ginaar deewoon na, demoon na ba ñu bàyyi ko ak les géants, parce que kenn ku ne da nga créer sa marque bopp boo xam ni maintenant yaay inondé marché bi. Dañu dem ba remarquer seen bopp ni li ñuy jaay ginaar dafa cher, nit ñi dawaat demaat ci poulailler yi ndaw yi. Géants yi amul lu ñu deful pour saboter yarum ginaar ci ki nga xam ne man-manam 100 ginaar la commencé. Amul lu ñu ci deful nag laa la wax de. Tey département boo dem am na usine buy fabriquer ay cuuji ginaar, et tey la cuuj gën a manqué. Xalifa, tey la cuuji ginaar gën a manqué. Waaw, wuy ma, tey la cuuji ginaar gën a manqué. Nañ ma weddi set. Kon nañu xool benn benn yi ndaw yooyu di fortaatu ci ginaar. Xalifa, boo yoree 300 ginaar, yow weccet si nga ci am bariwul, mais lu néew néew di nga ci liggéeyloo ñetti nit ñiy jël di jaayiwaat ak ñiy suqi di lekk ci poulailler bi. Mu Buuba na wax ak agriculteur yu ndaw yi te bañ a cible agro business. Loolu mooy doxalinam. Bu fekkee nguur gi bëgg nañoo def résultat, li ma gis mu xeeñ ci séddalem jiw bi daaw xeeñaat ren, wayoon na ne yëf yi dafa échappé Mabouba Diagne, mais agro business bi échappé wu ko. Moom daal nombre nen lay calculer, nombre ganaar, nombre consommation, nombre lu lii, nombre semence. Waa léegi nombre semence yi, léegi semence yooyu ñen ñoo ko soxla, ñen ñoo koy jiw. Léegi li ñu soxla ci jiw, Mabouba exactement chiffre agro business la lay jox. Wuy ma, chiffre yooyu foo ko gisee xamal benn structure planifiée la bu denc ay milliards, di génne tant de milliards pour jënde ko ay nen. Facture doo ngay am, da nga koy jàpp sa bopp. Ay chiffres la ñuy jox, soxlawuñu loolu. Xam nga lu ñu bëgg, ki dugal 300 ginaar am ñeent yu dee, mu maye ci juróom-ñaar, tey continuer liggéey di ci tedd. Bu ñu soppee Sénégal agro business, ñu ngi gën a jàppandalal étranger yi ñuy sàcc suufu Sénégal. Yaa ngi wax ministre bi wax lu jëm ci wàllu territorial ak yooyu, doon def benn rencontre Thiès. Sama naan la maîtrise, dégluwuma bu baax a baax pour mën ko commenter. Mais kooku tey li mu jot ci ay kalaame ak i boole ci anam gi nga xam ne ñu def agro business ñoo ko def suufu baykat yi. Mais bàyyi loolu, duñ ko accepter Sénégal.
Jar na bàyyi xel de.
Duñ ko accepter Sénégal. Mabouba problème mu agro business la am, maanaam agriculteur milliardaire.
Léegi ñi ci des nu ñuy def?
Egguñu foofu de. Ñun kiy bay ak fasam ak machine am dañu koy bàyyi xel, parce que benn hectare bi mu bay dugub ci lay denc 10 saaku dugub yu muy lekkee cere ren ba déwén. Ci lay bayee ñetti bërigoy gerte yu muy jaay gerte gi ci lolli bi, denc ngooñ mi. Xalifa, denc ngooñ mi ba bu cooronee mu mën cee jaay, jënd ci ceeb gu mu entamé nawet bi. Ñëpp mënuñu nekk ay surga. Dafa am ñoo xam ne bu ñu amul 10 000 itam ñooy nekk seen propre patron. Ñëpp mënuñu doon ay surga. Ñii nag li ñuy prôné Sénégal mooy baykat yépp doon ay surga ci toolu agro business yi. Pour lan? Politique ma boobu baaxul. Wax naa ko nag.
Loolu méngoowul méngoowul ak développement.
Bu yow ñu jot bu yow nañ ko yeggee nag. Damay xeex loolu de, loolu ànduma ci.
Voilà.
Boobu waaye chiffre dong lay jox.
Ah.
Sénégal soxla tant de nen, soxla Sénégal soxla na tant de cuuj, parce que moom loolu lay liggéey, moom nen ak cuuj lay liggéey. Ma boobu si loolu connaissance am la, nangul nañu ko ni ferme gàdd gi.
Da ko mën.
Ferme gàdd gi.
Xam ko.
Kenn benn société ëpp ko doole Sénégal, moom moo ko moom. Xam na ni li ko commencé ci nen ba ca njaay ma dafa am chaîne de production, mais est-ce que ñëpp am loolu?
Déedéet.
Est-ce que ñëpp bëgg liggéey foofu?
Déedéet.
Am na ñoo xam ne 10 ginaar yi ñu am ci la ñu bëgg di business. Nañu ñaax Khalifa Fall ci benn hectare bi mu am, mu collecté def fa grillage, def fa benn néegu ña xam di fa yar junniy ginaaram te kenn du ko sàcc.
Nekk jiifu boppam.
Nekk yi fi boppam.